Sama gars yi, nuyu naa leen bu baax a baax, dal leen ak jàmm ci seen actualité des faits divers. Tey nag mbokk yi, ñu indil leen li nga xam ne lu doy waar la xewee foofee nga xam ne moom mooy ci chambre criminelle bu tribunal bu Pikine Guédiawaye. Mbokk yi, lii mbir mu doy waar la dans la mesure où benn commerçant boo xam ni mi ngi wuyoo ci turu MA Anne, moom moo taxaw ci kanamu yoon. Liñ koy toppee nag moom mooy dafa yàqataan benn xale boo xam ne ay atam matul dara. Waa joojee ñu ni mi ngi bàyyeekoo ca Podor, nekk nag ci marché ba di liggéey, muy rek commerçant boo xam daal nemmeeku nañu ni rek fi ne nii mi ngi ci loxo yoon. Li ko waral nag, moom commerçant boobee nga xam ni dafa installé woon foofee ca marché bi ñu naan marché unité 3 bu Parcelles Assainies, ñu xam ko lool, mu doon nag waajoo xam ni waaju am daraja la. Waaye nag mbokk yi, ki nga xam ne moom mooy xale bi, ci ginnaaw bi nga xamee ni ab jaaykat moo njort ba tax ñu teg ko loxo, moom commerçant boobee taxaw na ci kanamu yoon. Ci salle d'audience ba ca chambre criminelle, salle bi dafa teel a fees ndax xam nañ ni tey procès bu sensible la ñuy dajal, waaye tamit loo xam lu doy waar la. Ci digg ba nag ñuy gis ki nga xam ni moom mooy MA Anne, di ab commerçant boo xam ni waaye ji mi ngi bàyyeekoo Podor, ñëw nag Ndakaaru di liggéey. Waaye nag ci ginnaaw bi nga xamee ni moom accusé bi dugg na ci salle bi, ñëpp dañ ni tekk di ko xool, ñenn ñi sax di ngun-nguni di ko jëw ndax li nga xam ni moom lañ koy toppee li mu doyee waar. Audience bi biñ koy tàmbali, dañoo dellu si ci mbir mi fi mu tàmbalee. Mbokk yi, lan moo tax xale bu jigéen bi du baaraamu tuuma ki nga xam ne moom mooy MA Anne? Dinañ ci ñëw ndax foofu lañu tàmbalee, foofee ca tribunal ba. Mbir ma nag, bu ñu sukkandikoo ci élément dossier bi, ma nga amoon ci ginnaaw ayu bés ci ginnaaw. Mbir mi naka la demee? Ab bis la boo xam ni lii nga xam ni moom mooy marché ba, moom ma ngay wéy di animé, nit ñi di jënd ak a jaay. Waaye nag ci biir marché ba ndekete am na leneen lu fa xewoon ñeel ki nga xam ne moom mooy commerçant bu mag bi ak xale bi. Loolee sax li tax ñu xam ko bokk na ci benn jaaykatu jën boo xam dafa nemmeeku ni ki nga xam ne moom mooy commerçant bi, ginnaaw bi xale bi duggee ci boutique am, dafa tëj bunt bi, ñoom ñaar ñu yàgg fa lool, xel ñaaw ci, ba tax na moom ci boppam mu yónni benn xale ñu ko: "Demal xoolal ma aan mais lan la tëj, lan moo tax mu tëj boutique bi, ndax gis naa fi benn xale bu jigéen boo xam ni xale bu ndaw la, ay matam matul atul dara, te gis naa ko muy traîner foofee ci boutique bi. En ce moment gisatuma xale bi te aan tëj na boutique bi. Lii nag xel war na cee ñaaw." Ci noonee la xale bi dellu si, femme bi loolu doy ko, muy M Njaay, moom ci boppam N Njaay daa di wëlbatikuwaat moom demal boppam. Bi mu demee lay boppam nag mbokk yi, li mu fekk ca bërëb ya lu doy waar la. Bi mu nee koŋ-koŋ, boutiquier bi xaw a tiit. Bi mu felee bunt bi tijji, nee na dafa yem ci xale bu jigéen bu ndaw a ndaw a ndaw, mu nekk ci melokaan bu doy waar. Ki nga xam ne moom mooy boutiquier bi nag daa di sëngeem rus. Ci noonee sax la daa di yuuxu dar gémmiñ gi, woote dëkkandoo yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëwoon ci marché ba, ñëw nag fekkee si mbir mi. Ci ginnaaw bi nga xamee nag mbir mi dem na ba ëppi loxo, ci la ñu woowee nag takk der yi, ñu teg ko loxo. Muy mbir mi nga xam ni ki nga xam ne moom mooy jaay ko jënd bi di N Njaay seede na ko. Waaye nag li nga xam ne moom mooy seede xale bu jigéen bi moo daw yaram. Audience bi yëpp di déglu xale bu ndaw mu am ay problème lool ngir wax li nga xam ne moom la yëg ci biir xolam, waaye nag di wane métit ndax xale bu jigéen bi mu taxawee nee na li tax mu nekkoon ci bitigu waa ji, waa ji da ko nax, woo ko am lu mu ko dig. Nee na bi mu duggee ci biir bitig bi nag ci la ko waa ji génneel paaka ni ko tëddal, mu tëdd, waa ji jël baaraamam di ko dugal ci kanamu xale bi. Loolee sax li nga xam ni moom mooy examen médicaux yi ñu def daal na koy confirmer. Bi nga xamee ni loolu am na, xale bi dañ ko yóbbu waa kër docteur ñu saytu yaramam. Waaye nag waa ji takk der yi tegagum nañ ko loxo en ce moment, waaye nag dara confirmé gul ni liñ koy toppee loolu la. Waaye nag li ci mën a am mooy bi nga xamee ni xale bi nee na dañoo jël ay baaraam dugg ko ci awraam, ñooñee nga xam ne ñoom ñooy waa kër docteur daal nañ koy confirmer ci seen examen médicaux yi. Ba ca tribunal ba, ki nga xam ni moom mooy su jigéen ki nga xam ni moom mooy gérer mbir moomu ñuy wax, comment dire, gynécologue, moom teew na ca bërëb ba te daal nay confirmer. Waaye nag li nga xam ne moom moo leerul ci mbir mi mooy nee na xale bi moom daal nañ koy gaañ ci kanamam, waaye xamul, mënuñoo déterminer durée exacte bi. Loolee sax la ki nga xam ne moom mooy avocat wu MA Anne sukkandiku nii comme ñoom waa kër docteur Def nañu li nga xam ni moom mooy examen yooyu, mais examen yi bañ ko defee dafa tombeek li nga xam ne moom la ñuy jiiñ Anne am na ba teg ci un mois ak lu tegal, maanaam un mois et demi la ñuy doog a def examen yooyu. Kon examen yooyu nee nañu doyul ngir mën a téye ki nga xam ne moom mooy MA Anne ci kaso bi, donte sax fekkee nañ fa ay témoins yoo xam ni ku ci nekk ñëw na wax lu ci mel ni jaaykatu jën bi, moom it taxaw na wax li mu fekkee ak ni mu ko fekkee, ndax moom moo indi lépp. Xale bu ndaw bi moom it témoigné na. Buñ ci doolee nag li nga xam ne moom mooy examen yooyee, yaakaar naa ne loolu rek procureur nee na dafay doy ngir mën ko chargé. Waaye nag li ci mën a am mooy ki nga xam ne moom mooy waa ji, moom laaj nañ ko. Biñ ko laajee dafa weddi ba tëdd ci naaj bi. Nee na lépp li nga xam dañ ko koy tuumaal amul, ni xale bu jigéen boobee ci biir butigam la nekkoon, waaye loolu tekkiwul ni dafa yegg ci kawam wala daf ko def ñaawteef, ni xale bu jigéen boobee sax moo ngi koy doo gis, xamu ko. Ci ay minutes rek lañu dawal audience bi. Ki nga xam ni moom mooy xale bu jigéen bi yëkkati ay kàddu, kàddu yoo xam ne daal yu daw yaram la. Xale bi nee na boutiquier bi daf ma nax ba ma ñëw, mu xokkatal ma, tiital ma, génneel ma paaka, ni ma su ma deful li mu wax dina ma rey. Loolu sax tax ba ñi nga xam ne ñoom ñooy àttekat yi mer ba futt, daal di wëlbatiku ci waa ji ni ko: "Xanaa amoo doom?" Waa ji moom it tontuwul. Waaye nag li nga xam ni moom mooy jeexitu audience bi, ministère public bi dafa ni kii nga xam ni moom mooy MA Anne, ci ginnaaw lii nga xam ne moom lañ koy toppee, ñu ni mënuñu cee dàq dara ndax lépp dafa am ay lu ko témoigner wala boog ay preuve. Nee na nañ ko tëj 20 at yoo xam ne da koy tëdd, muy réclusion criminelle, ndax li mu def dafa ñaaw. Xale bu ndaw nga jàpp ko, yàq ko noonu. Waaye nag li nga xam ne moom moo xew moom mooy public bi, bi ñu déggee loolu, ku ci nekk mi ngi ngun-nguni ak ku ci nekk ak ni nga ko gisee. Waaye avocat wu MA Anne yi dañoo gisee dossier bi neneen. Li ñu wax rek moom mooy accusation yooyee ak témoignage yi doyul, ndax amul benn témoin direct, maanaam koo xam ne fekkee na mbir mi nii. Te li nga xam ne moom mooy examen médicaux yi, nee nañu def nañ ko ci ginnaaw un mois et demi ci bi mbir mi amee. Beneen bi moom mooy xale bu jigéen bi lenn rek la téye, mooy li muy ndaw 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 moom elle est constante. Discours am démb moom la indiwaat ci tribunal bi tey. Ba tax na nag ki nga xam ni moom mooy avocat wu MA Anne di ñaan nag ñu woyofal li nga xam ni moom mooy daan bi bu fekkee dafay am, ndax mën na plaider li nga xam ni moom mooy doute, maanaam wóoragul te amagul dara loo xam ne firndeel na ni wóor na. Waaye nag li nga xam ne moom lañ ci teg moom mooy justice dafa war a basé wu ci ay preuve yoo xam ni kenn du ko teggi, waaye tamit waru tegu sukkandiku rek ci ay supposition ak ay yenn interprétation yi. Ñoom avocat yi noonu lañ ko gisee nii nag, na yoon gën a examiner dossier bi, gën cee xuus ak li nga xam ni moom mooy tekk ak teey, ndax mu gën a leer. Accusé bi nag moom Anne mi ngi tekkaaral toog ci banc yi ànd ak gàcce, waaye nag yëkkatiwul ay kàddu. Président cour bi, bi mu ko laajee, dafa weddi rek tuuma yi nga xam ne teg nañ ko ci kawam. Nee na lépp li nga xam ne ay tuuma la ñu teg ko ci kawam xale bu jigéen boobee, nee na loolu amul, da ko weddi ba tëdd ci naaj bi. Nee na musul def lu ni mel, rawatina nag ak xale bu jigéen bi nga xam ne xamu ko. Waaye nag li muy wax sax doo ko dégg, ndax kàddoom yi sax dafa suufe lool, amaana nekk na nitu kersa. Waaye nag loo ci mënti dégg, mbir moomee mbir mu doy waar la. Ay heure ñu teg ko ci audience bi nag gën a diis, ndax audience boobee témoignage bu ñëw day gën a raw morom ma. Ci public bi nga gis ni fees na lool, ñii di seetaan si, ñii dañ si kumpa, commerçant yeeg dëkkandoo yeeg mbokk xale beeg ñi nga xam ne ñoom ñooy mbokk commerçant bi. Saal ba fees dell, waaye nag ku ci nekk boo ko xoolee rek di mën a liir ci kanamam njàqare ak tiis ci ginnaaw bi nga xamee ni li nga xam ne moom mooy procès bi mi ngi daw. Waaye nag conclusion justice moom ku ne xam na ni dafa am lu mu laaj. Ginnaaw bi nga xamee ni ñoom juge yi jël nañu note ci élément bu jot ci dossier bi, mbir mi nag daal dinay indi ay yeneen i mbir yoo xam ne daal ay saytu la, ay taxaw seetlu la yoo xam ni jàngat nañ ko ci, muy rek jéem a aar yeneen xale yi nga xam ne jotuñoo doon victime. Donc mu doon loo xam ni liñ naan xoddeeku ca bala ngay lakkale. Victime bi nag moom xale bu ndaw la, yàq nañu àddunaam fi ne nii, laaj tamit ñu gën koo jàppale ci assistance psychologique parce que da ciy am solo.
Xale yi yenn saay bu ñu jànkonteeg yu ni mel da leen di topp, muy lu doy waar. Ci salle bi nag ñu gis ni ñi nga xam ne ñoom ñoo mbokk xale yu jigéen yi, xale bu jigéen bi génn nañu. Défense bi nag ñoom ñi ngi am yaakaar ba tey. Président bi nag nee na décision bi dinañ ko rendre le 7 avril bi nga xam ne moom la ñuy jëm. Waaye nag ci diggante beeg le 7, nee nañu dañuy téye commerçant bi ci li nga xam ne moom mooy kaso bi, muy détention. Ci saalu tribunal bi ak couloir yi nag moom rek la ñuy waxtaanee. Loolee nga xam ne nag moom moo xew ndeysaan foofee ca tribunal bu Pikine Guédiawaye, mbokk yi, moom lañ leen indiloon tey. Di xaar seen réaction ci commentaire yi, di leen jaajëfal, di leen jox rendez-vous ci beneen numéro. Waaye tamit di leen laaj ku ci nekk ci yéen rek naka la gisee mbir moomu. Jërë ngeen jëf.